Waaw, nee naa leen bu wax ji bëree ñoom la, waaye bu jëf ji bëree jotaat sa kàttan la. Ayca, moo ngi noonu. Nee naa leen jotaat sa kàttan di garab bu ñu defee si suñuy reen. Jotaat sa kàttan di garab bu naturel te efficace. Yow mi nga xam ne da ngaa am néew kàttan, demal jëfandikoo garab gi, di nga jotaat sa kàttan. Yow mi nga xamante ni da ngay gaaw a daanu, bëgg jot sa kàttan, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab gi nga jëfandikoo ko, di nga gis résultat yu leer. Jotaat sa kàttan, kër gi mën a neex lool ba jéggi dayoo. Yow mi nga xamante ni jigéen nga, amoo li nga xamante ni mooy bànneexu ci néegu sëy, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab bi nga jëfandikoo ko, bu ko defee foofu mën a neex. Waaye yow mi nga xamante ni da ngaa amee hémorroïde, moo xam externe wala interne, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Waaye képp koo xamante ni bëgg ngaa jëflante ak waa ji, adresse Mbour école 3, numéro yaa ngi noonu si suuf. Jotaat sa kàttan mooy neexal kër gi, kër gi mën a naat.
Ñaari place yooyu ñu am ci perdant làmb, benn seul mbër moo leen mën a remplacer, muy Siteu kese.
Mais sànq ba tey yaa ngi insisté ci Siteu, dafa mel ni Siteu am na loo jàpp si moom de.
Non, xam nga lu tax may insister ci moom? Siteu, boo xoolee bi muy dugg ci làmb, kun la woon tey Siteu dina toll fii, doo ko gëm. Moom it mu nekk ku jàmbaare, ku am jom. Yaa ngi dégg li ma la wax, di ñafe nag ba toll fi mu toll ci làmb. Xanaa xamoo man Siteu bu maanaam Siteu bu amee combat nii, man du focus suma ci tey ay mën a bëree Siteu ak yooyu, parce que loolu dépassé naa ko Siteu, ndax xam naa ko. Mais man dayoo Siteu làmb, maanaam Siteu tey bu fi tekkoo ci làmb, li muy indi ci làmb, loolu man moo may xaw a imaginer tey su ma jëlaan Siteu mi nga xam ne si tey dañ daan contact ba pare, ma ne ko demal marché bi, demal appui avant, muy bëgg rey bopp, ma ne ko lii lay def mbër, lii lay tax nga am doole.
Sa xel ci loolu.
Sama xel ci loolu lay doon. Ma ni tey ku tey moo tax ku toog ni tey non Siteu doo entraîné nangam sangam, man damay rey rek, damay xam li ma xam, parce que dama xam ne Siteu bu liggéeyul woon, barki Seydina Muhammad, ni mu toll ci làmb di ko toll, du ci toll. Bàyyi Seex Siteu bi mu nekk ci làmb sax di ko toj, yow boo romboon Siteu tey bu noonu sa bëri suuf la, boo ko tëggee ma daganaa ci hôpital la jëm. Non, duggal ci YouTube bi nga xool ay Siteu bi ñu bëri ay ñoom Mame Balla.
Kay ëpp moo sax man mi.
Léegi Siteu mu màgg tey bay mën a tenir Lac de Guiers, tenir Lac de Guiers. Mais kooku dañ ko xale bu ñu war a delloo njukkal la, jàmbaar la.
Mais ñu si bëri nee nañ maanaam bëri Siteu convaincre leen. Yow tey jii yan qualité nga ñu mën a wax si moom?
Gis nga loolu ñu koy wax, ñu koy wax dañoo farul ak Siteu. Dañ waxante dëgg, ñu wax loolu dañoo farul ak Siteu wala xamuñu Siteu wala Siteu di bëri ak seen mbër. Siteu làmb ji mbër dàq ko cee bëri, mbër dàq ko cee bëri de, barki Seydina Muhammad ba dàq ko cee bëri. Booy boobu gis nga Baye Cheikh da daan takk ngeem nii, may takk ngeem nii. Su ma ko gisee mu tër booy yëpp, ma ne ko kaay fii nga nekk, ñëwal ci poids lourd yi. Su ci amee ñetti defet nga, ma ne ko am nga mise à pied un mois, une semaine, doo bëree fii. Mais barke Sëñ Touba, Siteu dafa dugg ci luur yi, ñëw ni ma grand, maanaam ma fii mooy sama plan, damay reyante ak yéen lu ma am jël. Waaw, loolu moo ko def champion ne tey. Mais man ñaata kilo laa daan pesé man ci làmb?
Lourd nga woon de.
Siteu dama daan Siteu contact laaj bu duggoon fi du ko wet, dama naan sëq dóor ci suuf. Mais dem na ba Siteu bu ma ne ko taral danaa ma oh grand, xale màgg na quoi, seetal beneen pexe rek quoi.
Mais mbooloo Toppee.
Ba pare. Non, loolu don la ci Siteu, mbooloo don la Siteu. Maanaam tey dafa dugg, dafa gane si àdduna rek, Yàlla ni ko tey yow Siteu sa life ak lépp tey yaa ngi mbooloo mi yéenay ànd. Ba pare ma duggee ci benn aspect bu am solo, déglu ma bàyyi sax, lu garaaw laa lay wax. Xam nga da ngay dégg mbër yi ñu naa mbër mi amul staff, mbër mi amul encadrement, mbër mi nangam ak sangam. Mais est-ce que xam nga ni Siteu tey boo xoolee làmb li ñuy daje yëpp, est-ce que xam nga ni Siteu ci man ci làmb Siteu moo ci gën encadrement? Parce que xamul tax Siteu la plupart tey booy compter ay magam, ay mag ci làmb bariwuñu. Boo ci génnee mag sa mbargaan ñi nga ci teg du bari. Mais xam nga ban Siteu ban sens la am ci làmb? Siteu mooy ñi koy topp ci làmb tey di téye ci mikaay bi doxi gàllaajam, ñooñu ak Siteu ay famille lañu, mag ak rakk lañu, ñoo juddandoo, ñoo màggandoo, ñoo yarandoo, ñoo defandoo lépp. Te est-ce que Est-ce que xam nga ni ñooñu kenn du ci trahir Siteu, kenn du ci wor Siteu? Parce que xam nga lu tax? Ndamu Ndamu Siteu tey bu taxawoon ñu ni Siteu dafa war a am ndam, mais su bakkan tëddul tey Siteu du am ndam.
Ñoo yàgg.
Barki Sëriñ Bamba, ñu joxe seen bakkan. Billahi wal kitaab bi, parce que xam lu tax? Ñooñu làmb boolewul leen, dañoo juddandoo, màggandoo, yarandoo ba toll ni ñu toll, ànd ak ci Siteu bi mu nekkee lu ndaw, nekk ak fel, ñuy boole seeni 100 francs, di boole seeni juróom, di boole seeni dërëm, juddoo ci loolu, màggandoo ci loolu ba toll ni ñu toll. Ba boo xoolee jiile mi tëggal Siteu, ñoo bokkoon atelier tailleur, nekk xale ndaw di jàng tailleur métier, ba tey mooy tëggal Siteu.
Mais yow mus nga toog écurie wa wala dara, nga gis Siteu muy bëre, sa xel dem ne booy bi ëllëg mën na doon dara si làmb quoi?
Man bi ma tàmbali écurie Lamsar, xam nga nag Lamsar dafa nekkoon écurie boo xam ne Max Mbargane moo ko créé, mais Yàlla dimbali leen tamit période boobu am ay talent, ay espoir yu fa nekkoon yu too xam ne si tey dañoo amoon cër ci làmb ji, muy ñoom Tidiane Faye, ñoom Fëgala Sental, Baye Ndiaye, Nees Super Étoile, ñoom bul laal, ñoom Mama Lamine ñii. Coens bi muy ñëw sama kanam moo tax Siteu xale espoir bu jar a jàppale la. Du li ma bokk moom écrit de, non, damay wax ba tey ci làmb laay wax. Parce que xale bu toll noonu ci làmb ak fi mu jaar ci làmb tey mën a ñëw tenir Lac de Guiers ak li mu bëreeg Lac de Guiers tey, kooku tey kuy toog tey xalaat Siteu tey warul téye di roi des arènes, da ngay wax lu la neex rek, mais ku ci am mérite la ci làmb. D'accord nag, tëgg nañ Balla Gaye ak Tapha Tine, mais xanaa xamoo combat bi gënoon a safe, combat bi gënoon a am importance ci làmb mooy Balla Gaye Siteu.
Mais Balla, est-ce que combat bi arrangé na ko aussi?
Xawma arrangé na ko, xawma arrangé wu ko, mais fi làmb toll, fi làmb toll, fi làmb toll, fi làmb toll, période bi ñu toll, bàyyi sax fi làmb toll moo doon combat Balla Gaye ak Siteu, mooy combat bi gën a neex, mooy combat bi nga xam ne si histoire làmb da ci bind loo xam dootul dañate ci làmb.
Mais Balla
Bu dee xaaral rek, bu dee beneen bi ci toll mooy bu dee waa kër Aziz Ala Ndiaye ñoo ko tëgg, dinañ tëgg combat boo xam ne si li jëm ci wàllu sport muy seen produire, dina am combat boo xam ne dina doxal ci seen produit loo xam ne si tey mosuñu ko am ci àdduna. Moo tax mi taxit ñoom it dañoo nelaw ci benn côté, parce que tey fi ñu tolloon nag Siteu tey boo duggee tey, man ci man sama xalaat ci benn côté, Siteu liñ ko fayoon bëri Balla Gaye rek jar na ko.
Waaw.
Waaye mais boo duggee nag ci beneen aspect boo xam ne si tey aspect business la, li leen Siteu laajoon ñu fay ko jar na ko ci seen aspect business. Man foofu laay waxee.
Mais Matar, Siteu Balla Gaye bu dem INSEPS entraîné ba taxaw ñëw, est-ce que Siteu mën na si moom dara aussi?
Non, xam nga tey ci benn côté Balla Gaye toll na ci làmb foo xam ne si tey doon na mbër moo xam ne si tey bu ne Balla Gaye am na combat, loolu histoire làmb la. Parce que xam nga lu tax? Tey bu làng dingootee rek doo yow sa xel du xalaat ku dul mbër mu mel ni Balla Gaye ci làmb. Loolu Yàlla moo ko may. Mais nag làmb du biir day xëy wasin. Xam nga tax làmb du biir day xëy wasin? Ci te mën a jàkkaarloog Balla Gaye, xam nga lu ko may mooy combat ak Lac de Guiers mujj bi, lim ci wane ak lim ci def. Kuy toog nag, kuy toog di xalaat ni tey Siteu mënul am dara ci Balla Gaye tamit, da ngay wax lu la neex rek, parce que Lac de Guiers mooy mbër mi gën a naqaree bëral ci làmb. Kon Siteu bu ko teniree tey, Lac de Guiers amul ci moom dara lu dul ay victoire, ay avertissement. Mais boo xoolee ci cadre làmb ak fi Siteu jaar ak fi Siteu egsi ak fi Lac de Guiers jaar, amul chance ci, amul chance Siteu ngay jox victoire. Kon tey Siteu loolu mu wane ci Lac de Guiers tey, bu jëloon Balla Gaye tey, kenn du toog di xalaat ndax Siteu naa mën naa daan Balla Gaye wala mënut a daan Balla Gaye. Le jour làmb rek laa lay wax. Fii laa la ko waxee, laaf bi dagg ko nga téye ko, dina téye ji roi des arènes, dina ko téye ji.